Leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Du doxalee noonu. Loolu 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 moom du àdduna.
Waa léegi yow loo xam ci affaire yi, gars yi dañu nañ lobby laak lu nekk ñu ngi koy wax. Wala fi mu toll nii nee nañ waa xaara Cobra Nee nañ wuyu ma, nee nañ dafa am ay grand tête yoo xam ne dañoo nekk ci kaw.
Te bàyyi ma Sénégal di wax ay waxu dof, ay waxu dof, ay waxu lobby, ay waxu dof.
Est-ce que dossier bi ñu gën koo wala ñu yemale ko fi gënu la wala buñ ko gënee continuer?
Leen de xam naa ko si Leen moom xam naa ko si, su fekkee ay dossier pour ñaari yow si borom ñaari tur rek, suñ toppee kaa bi ba kaa bi sës, yuuxu dina jóg fuñ ko foogeewul. Lii moom xam naa ko si.
Waa baax na.
Waaw, loolu moom xam naa ko si. Kaa su fekkee kaa borom ñaari tur rek moom la ñuy topp. Bés buñ toppee dina am ñoo xamante ni seen nijaay yeeg, seen papa yeeg, seen jarbaat yeeg, mooy loolu daal, dinañ génn de wax ci loolu kese la. Su fekkee rythme boobu rek nañuy topp, am na kër yoo xamante ni dañ leen di sukkal, di leen di raamal, ñoom ñëpp dinañ génn su fekkee kaa bi dañ koy topp. Lii moom maa la ko wax.
Nga ni ay kër yu ñuy sukkal yu ñuy raam.
Am na kër yoo xam Yaa gën a dégg li ma la wax, nga bëgg ma tontanti ko noonu nga garaawee. Dama ne la am na kër yoo xamante ni dañ leen di sukkal, di leen di raamal. Suñu toppee kaay sax, ñooñu sax nag dañ ciy am avis, ñooñu te dañ ciy am wàll. Ñoo xamante ni dañuy jiite si jàkka yi sax, suñ toppee action yi tamit, ñooñu tamit dinañ si génn. Ñoo xamante ni déggoo li ma la wax, ay mbubu avocat lañuy sol sax, suñ toppee ab kii, ñoom tamit dañ ciy génn. Sénégal nañ bàyyi wax, nañ bàyyi ay borom ñaari tur ak ay borom ñetti tur. Danoo sonn si moo boobu.
Non. Non.
Xale yi.
Non, Kobu na kaay ma wax la. Non, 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 Sénégal mënuñu ko bàyyi.
Waaw, waxal.
Xam nga tey yow bitim réew nga nekk, mais ñun dafa am loo xam ne loi bi da koo wax, dafa am loo xam ne Sénégal dañ koo jël teg ko ci table ji ne Lii tey peut-être bu xaaral, peut-être tey bu ñu bu boo génnee mën nga koo dund feneen, mais biir Sénégal tamit lii xew tamit, ah, dafa xaw a doy waar de, ndax tamit wax dëgg Yàlla ay jeunes yoo xam ne dañoo nekk ci seen yoon, am feebar boo xamante ne mu ngi ñëw ñu di ko wàllante man Mu ngi noonu man wàllu feebar bi man looloo ma tiital.
Mooy lan? Loolu moom feebar bi moom nañ waxante dëgg moom. Foofu moom foofu kenn àndu si foofu moom Nañ waxante dëgg moom.
Waxuma sax kii bi, mais nag feebar bi nga xam ne nag dañ koy jël di ko jox ay xale yu ndaw, xale yu nekk ay université ak loolu tam c'est très grave.
Loolu moom li ma la wax rek, loolu kenn du si ànd, loolu du yoon. Affaire feebar nañ du yoon. Nañ waxante dëgg.
Mu ngi noonu nag côté boobu laa bëgg na nga sensibiliser.
Nit ki soo xamee Waa nit ki moom li ma la expliqué rek, affaire feebar bi man du ma si wax lu bëri, ndax dama ne nit ku ne soo xamee lu nekk si yow nga lag da ngay xool sa digganteeg Yàlla, ndax kenn ku ne bàmmeel am na. Soo xamee lu nekk si yow, da ngay dem seq ko ñoo xamante ni looloo nekk si ñoom, mais waroo am lu nekk si yow ba pare ngay dem di seq ñoo xamante ni dara jotulee. Loolu du yoon, loolu du yoon, ndax loolu dafay yàq dëkk.
Waaw, mu ngi noonu nag.
Nañ waxante dëgg, loolu moom kenn du si ànd moom, nañ waxante dëgg moom, waaw.
Waa léegi yow cas bi nii da nga bëgg justice def liggéeyam, wala bu ñu gënee topp enquête yi ñu gën a laaj ñan ak ñan a nekk ci kaw?
Mais nag Waaw.
Wala lan?
Comme nee na ñoom bëgguñu affaire ñaari, comme ñoom nee nañ bëgguñu affaire ñaari tur, waaw, nañ topp kaa bi rek.
Loo ci xalaat daal?
Suñ toppee kaa bi rek, yuuxu dina jóg fuñ ko foogeewut. Buñ bàyyi, nañ xuus si kaa bi rek, wax ji loolu la. Ñii la kaa bi demee. Waaw.
Yuuxu du jóg fuñ ko foogewul nii.
Waaw, nañ ko xuus nag, nañ topp kaa bi rek. Suñ toppee kaa bi rek, kenn ku ne di nga tëj sa tip top daw. Lii man maa la ko wax.
Mbaadu. Ah, kon baax na. Kon nag tubaarikàlla sama doom ji, waa mu ngi noonu, kontaan naa ci sa intervention, merci beaucoup. Naa la bàyyi nga wàcc. Mu ngi noonu, kooku noonu kobu la. Waaw, comme ñoom ñoo xam réew mi. Waaw, wax dëgg Yàlla ak yonent bi, yéegal leen, bu ko defee ñoom tamit ma laaj leen seen avis, ñoom ñu xool lan lañ ci xalaat. Man moom aw ma man problème yooyu, wax dëgg Yàlla ak yonent bi, parce que nee naa dossier bi buñ ko tëju, yuuxu dina jóg fuñ ko foogewul, te ñu ngi leen koy junj, ñu ngi leen koy wax. Waaw, ba pare ma wax leen ne leen gis ngeen Sénégal, Sénégal dafa garaaw de. Ce qui li ngeen di gis ak li nekk ci suuf dafa xaw a doy waar de. Déggoo leen ma de, barki Seydina Muhammad, dossier bi buñ ko tegul ba yu di nga gis ko ci xaru boobu ba tey maa ngi leen koy wax, boobu ba tey nit ñaa ngi leen koy wax. Te fi mu toll nii ñëpp a war a tiit, ñëpp a war a tiit. Mën nga toog ñu lim ci sa rakk, wala ñu lim ci sa papa, wala ñu lim ci sa tonton, wala ñu lim ci sa nijaay. Te li ci gën a garaaw, ñi ngi ciy tudd Ay kilifa la ñuy doon, ñu yor seen jabar di sëy wala seen jabar, wala ñoo xam ne ay nit ñu ñu naw lañ, ay nit ñoo xam ne tey peut-être buñ leen tuddee ci mbir mi, yow boo ko déggee doo nelaw, danga naan est-ce que lii nekkul dossier bu ñu war a topp. Mais man intéressé wu ma, mais wax dëgg Yàlla affaire feebar bi moom itteel na ma torop. Affaire feebar bi itteel na ma. Ci côté boobu laa bëgg ñu gën cee sensibiliser, parce que nag wax dëgg Yàlla yonent bi, man mënuma nga xam ne feebar bi dal na la, nga xam ne dal na la, ndax fii tey feebar bu la dal, tey cancer sax boo ko amee, wala nga am tumeur, wala nga am leneen ak leneen, dafay am ay dossiers yoo xamante ne day am yoo xamante ne day feeñ. Des fois di nga miir daanu, des fois dina am lu la attaqué, nga dem hôpital. Peut-être boo demee hôpital, bu ñu la defalee bilan, dinañ la wax sa feebar, dinañ la wax ne la lii moom moo la dal. Kon nag wax dëgg Yàlla, ñoom ñëpp ku ci feebar, ah, pour man xam nga ne dangaa feebar, parce que man mënuma xam ne feebar dina nekk ci yow te doo xam ne yow lii feebar na, yow feebar nga. Wala ngeen partagel ma ko médecin conscience, mu ñëw ñu waxtaan ci feebar bi, ñu sensibiliser. Wol leen ma sama chéri boobu. Man kay soj ak feebar lépp laa kii. Kii nee na Rox am nga ay doom. Yow kattal sa ndey mu naan Rox am nga ay doom. Man su ma amee samay doom nag, loolu sama sarab ndey da cee nekk. Samay doom lu ñu doon ëllëg, loolu Yàllaa ko xam. Lu ñu doon man, loolu sama cottu ndey newu ci. Di ñaan nit ñi danga am ay doom nan yéen may leen ndeyu nit ñi jàmm. Fii Yàlla mooy baaxal, ku war a baax dangay baax, ku war a bon dangay katt sa ndey bon. Fii ñaata nit a fi nekk di sëy, di sëy, di togg, di yàq, xëy jur doomu sàcc. Fii ñaata nit a fi nekk di sëy, sëy ba dee, xëy jur doomu caga ak gainsman. Yàllaa xam kuy baaxal. Fii ñaata nit a fi nekk di cagatu, ñu biiral ndeyam, doom ju juddu nekk colonel wala mu nekk leneen ak leneen. Da ngeen may ndeyu nit ñi jàmm. Yàlla mooy sàmm. Ku nekk ak fa nga war a dem, danga fay dem. Kaay ma expliquer la leen. Man sama doom yi, ba ma leen juree, dugal leen école, wutal leen ñu def sport, teg leen ci condition yu baax, xamal leen seen diine, nañ jàng, def seen formation, am seen permis de conduire. Li ci des, je m'en bats les couilles, wàccoo naa ak ñoom. Mais léegi problème bi lan la? Mënoo leen a bàyyi nit ñi, mënoo leen a bàyyi ku wax ngeen naan da nga am ay doom. Ah, am na ñoo xam seen ndey yi sëy nañ ba dee te ay gainsman lañ jur ak ay caga. Xanaa kon ñooñu kon ñoom sëyuñu. Ñaata nit a fi nekk sëy ba sonn, di dem marché, di togg, di yàq, te tey ñoo ngi jur doom yu yées. Xanaa ñooñu kon sëy bu baax bi ñu sëy, Yàlla fayewu leen ko ci seeni doom. Ñaata nit a fi nekk di génn guddi, xëy am doom juy tekki. Du ngeen may nit ñi jàmm. Baax loolu ci Yàlla la ko concerné. Yéen a ngi noonu, da ngeen di jur seen moroom jur, ngeen jàpp seen moroomu doom, liggéey ko, liggéeya liggéey, naawtal ko. Yéen a ngi noonu jàpp seen doomu wujj yi di leen naawtal, doomi xaraam. Xanaa yéen tam amoo leen doom? Mënoo leen a bàyyi di jox nit ñi leçon de morale. Te yéen li gën a yées ci àdduna, yéen a koy def. Noo mënee am wujj mu am doom, nga dem ci sëriñ liggéey doomam mu dof, wala nga naawtal ndeyam ba dootul mën a ñëw, te pourtant yéen a ngi koy def. Fajar ngeen di yeewu, balaa nit ñee yeewu ngeen katt ndeyu kër yi, di gas ndeyu kër yi, marto ngeen di yor. Bi tàqee ngeen naa danga am ay doom, te doome sarab ndeyam bu ngeen xëyee kol ngeen di muuroo. Mën ngeen fee dem joof yor fim laa ba ñëw wiññeeku waat, te bal du tàq, fetal du jóg. Du ngeen bàyyi nit ñi ngeen di jox ay leçon de morale. Lu bon boo koy wër ba ñëw Sénégal, balaa nga koo xam nga yeewu fajar. Yeewu fajar nga gis meer bu sol kolam di katt ndeyu karo yi, di dajji tell tell, nga foog ne day daaj, fekk day gas ci biir digg kër gi pour suul gàllaaj balaa nit ñee yeewu. Ñaata nit ngeen di dofloo par jour? Ñaata nit ngeen di fekk doomam nekk meilleur élève, nekk ci condition yu bien di jàng, ngeen xëy dofloo ndeyam, muy dof, yor ay këyitam di dox ci mbedd mi? Ñaata xale ñoo am avenir yu baax a baax a baax a baax a baax, ngeen xëy katt ndeyu avenir yi? Du ngeen bàyyi, du ngeen man Sénégal laa juddoo, falaa yaroo, falaa màggee, màggew ma Europe. Fii damaa dem ba am 20 at ak lu tegal doog fee ñëw. Dofuma, dina jàpp ma. Bàyyi leen naafiq ak hypocrite. Lu dal nit yéen la. Mënoo leen a gis kuy dem. Xale bu dem ngeen fàqastal ko. Ngeen foog ne Pape Cheikh lii ni ko dal sax dayeef la.
Lii sax mën na nekk def-def, nekk macha Allah xale boo xam ne dafa judd rek intelligente. Pape Cheikh dafa judd rek macha Allah, nekk xale bi muy nekk ak Marème Soda Samb, la télé est à nous. Loolu ñun ñëpp la marqué suñu enfance boobu, ñun ay xale yu ndaw lañ. Mu nekk xale bu brillante, nekk ku jàng, nekk macha Allah, ñëpp bëgg ko, mu nekk ci xolu ñëpp. Ngeen katt ndeyu carrière am, da ngeen di xabtal nit wala ngeen xirtal nit ci loo xam ne bu ngeen mënta xirtal nit ci sàngara, da ngeen koy xirtal ci loo xam ne lu bon, ngeen damm ndeyu carrière am, mu jeexal benn yoon dem, ngeen toog. Lii ko dal nii loxo jógu ci, barki Seydina Muhammad, loxo jógu ci. Waaw, te pourtant tey bu nekkoon nit ku sombre kenn xamu ko, du ngeen ko xam ba di ko pexeel. Yéen ñëpp ngeen di fexeel. Sénégal ku fa jóg kattan nañ say ndeyu tànk, damm sa tànk, tell nga egg ci suuf. Waa kay, genre dëkk boobu la. Waaw, yéen ñëpp a ngi ci commentaire yi, cap cap cap, ku nekk yaa ngi wax, ku nekk yaa ngi wax, te pourtant yéen ñiy wax yëpp ñu ci bëri yéen a fi dàq def lu bon, yéen a dàq dem ci sëriñ liggéey seen nawle, yéen a fi dàq yàq carrière ci palaasu liggéeyukaay yi ngeen di nekk. Xale bu ngeen gis ñu def ko chef, ngeen xabtal ko, jaxase ko ak chef ba, day xëy rek ñu dàq ko. Da ngay nekk ci place, nekk fa ak sa nawle, saa nga liggéey sa liggéey prouvé pour yow tamit nga am benn poste bu baax, mais doo ko def. Mais ci sëriñ si nga koy kal, kattal ma ndeyu kii, damal ma ay tànkam, nga xëy rek kooku dof, wala kooku xëy rek dootul ñëwati, wala kooku xëy rek mel ni ku ñu xabtal. Barke Seydina Muhammad, àllaaxira dina metti de. Lu waay def sa bopp, lu waay def sa bopp. Waaw, ku dee yéen a ko rey, ku xaru yéen a ko rey, ku nekk ci dans la merde yéen a ko def dans la merde. Da ngeen di gis nit nii sax du ngeen bokk ak moom dara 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 dara, xarit kese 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 kese. Ngeen gis nii rek ngeen xam ne mu ngi ci ay business am, mu ngi avancé, ngeen jógal ko. Wala ngeen gis nit nii rek ngeen xam ne mu ngi ci yoonam, wala kii am na lii te yow amoo ko, nga dem ci sëriñ nga yàq ko. Yéen ci yooyu yéen ngeen nekk, muy dëkk bu mel ni Sénégal. Waaw, moo tax nag chaque jour ngeen gis lu leen yéem. Chaque jour ngeen gis lu leen yéem. Wax fa dëgg Yàlla ak yonent bi, xam nga ne feebar bu bon bi tey mu ñëw ca dëkk ba ne xas, dëkk ba bekkoor, taw amul, dëkk bi katt ndayam dëgër, junni sax danga koy bëgg a lijjanti mu të. Ba pare xoolal galaas gi ni muy wàccee, galaas ku wàcc dëkk bi seddu guy. Waaw, te xoolal Sénégal, mbooyam mu ñàpp ndayam moo xam ne garab yi pour mu yëngatu sax problème la, parce que seen xol yi àndul. Kon man ñi ngeen di jox leçon de morale bokkuma ci, bu ma fi kenn jox leçon de morale. Man sama doom nu mu mel Yàlla la, bu sama doom melee neneen tam mënuma ci dara, damay xam ne lii Yàlla moo ko dogal ci samay doom. Mais comme yooyu ngeen di def naan loo def day fayeeku ci say doom, parce que yéen noon ngeen di def, yéen da ngeen di fayu yéen ci doomu jàmbur yi. Yéen bu ngeen mënta jot ci nit ki, da ngeen di ñoddi doomam ba mu ñëw, ngeen def ko li ngeen koy def. Lu bon li ngeen di def, épargne woo leen ci xale, épargne woo leen ci kuy dem déjà. Moo tax man bu ma kenn jox genre leçon de morale yooyu, man open mind la. Problème dafa am. Ñoom ñii ñoom ñooy Sénégal, ñoom ñi toog fi yépp dañoo bañ a wax, waaye tey xam nañ secret yoo xam ne tey buñ ko waxoon tey réew mi daanu. Mais dañoo solidaire, genre solidaire boo xam ne ñoom seen biir ñoom amul cëppeel, amul cëppeel. Mais tey mënoon nañoo dëbb Sénégal ba mu mel, parce que dañoo toog nag ci ay bal. Nañ waxante dëgg, dañoo toog ci ay bal, toog ci ay preuve. Waaw, tey jii leer na ma ne lu mu metti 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 metti, ñi ciy wax du bari. Kuñ ci laajit la ngay wax tuuti lay doon, mais buñ la waxalee 20, xamal ne denc nañ 200%. Ñii mën nañoo taal réew mi ci une minute, mën nañoo taal réew mi ci une minute avec preuve à l'appui. Man maa la wax lii tey. Peut-être ñi ñi sekkal dañ dul ñime wala ñu menacé leen. Te fi mu toll nii nag, képp ku sekk ak ñoom jamono ji, même boo leen doon woo chaque jour, journée bi benn yoon ngay woote.
Benn yoon ngay woote. Te pourtant ay kilifa ñoom ñoo leen di jël, ay kilifa ñooy nekk ak ñoom, ay sénégalais ñoom ñooy nekk ak ñoom. Mais dañoo am sutura, am sutura boo xamante ne duñu bëgg a wax. Waaw, man nag bu ma taalee sama live teg leen fii, ah mais loolu kay dara nekku ci, loolu dara nekku ci, parce que ñoom ci réew mi lañ bokk, te fi mu tollu débat bi ñoom la. Ah, mu ngi noonu, débat bi ñoom la. Dinaa leen teg fii xool ñoom lan moo ci seen xalaat ak lan lañ ci xalaat. Waa moo tax nag ma ne leen dossier bii ngeen topp, kenn lekkul kenn naanu, dina taal dëkk bi léegi, dina taal dëkk bi léegi te du yàgg. Man maa la wax lii tey, dina ko taal léegi te du yàgg, parce que fii am na kilifa yoo xam ne ñu ngi yor seeni jabar, yor seeni doom yu mag, bu heure julli jotee ñu dem jàkka ja yor seeni kurus. Ñooy wax de, fii Sénégal la de, fii lépp am. Nit dafa lëndëm, doomu aadama dafa lëndëm, nit dafa lëndëm, doomu aadama dafa lëndëm. Yaa ngi fen fen, ah Yàlla baax na, fen Yàlla baax na. Fi mu toll nii bu ñu tuddee bo coowal boroom ñaari tur, ñëpp a ciy fëggu. Ku nekk da ngay wane ne duma moom, ñëpp ay fuggu. Fi mu toll ku ne xol ngay waxee non yu katt ndeyam yooyu, oh, waaw, oh, man xola ku ne, oh, on a compris, on a compris. Bu ñu tuddee coowal boroom ñaari tur, kenn du maye dara. Ku ne da ngay wane ne de non lii de, oh xolal dañ de, oh de, fii Sénégal la. Dama ne la fii Sénégal la laa la wax. Fi mu toll ku ci nekk de Anita sama doom ji nuyu naa la. Fi mu toll nii ku nekk sa bopp ngay sauver. Bu ma waxat donc yooyu, ah man bu ma de xoolal, parce que da ngay wane ne yow bokkoo ci. Voilà, tànn na fi kan, maa ngi lay nuyu sama yaay ji. Mais dama ne la débat bi dañ ko def diplomate, bu kenn mer, bu kenn fugg, ñu tempo tempo ko, nañ ko tempo tempo rek. Jarul mer, jarul fugg, parce que fii nit ñi dofuñu, ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Mais jaru ko. Lan moo tax buñ tuddee rek ku nekk di ju yuuxu non man affaire dunk yooyu man de, may leen ñu. Léegi dunq nekkatul ci ay sol ay yëre jigéen ak ay sole yaari kii. Dama ne la dunq yaa ngi jëmp, dunq yaa ngi wengal ay mbaxana. Yéen xanaa xamoo fi mu toll nii le monde est en l'envers. Ñi ngeen foog ne ñoo nekk boroom ñaari tur yi, comme sama kalaasu bàjjen gii nii, ñii dañoo nekk ñii kii paa bu neex la rek bu toog. Yaa ngi dégg, bëgg ay grand mbubb, bëgg ay musóor, bëgg ay lamam, bëgg ay yëfam. Mais c'est que yéen li ngeen réere mbir, da ngeen a foog ne ñi nga xam ne dañoo inféminé, ñi nga xam ne dañoo inféminé ñoo nekk boroom ñaari tur yi. Mais def leen très attention, def leen très attention. Bu leen foog ne ku ngeen gis mu inféminé rek boroom ñaari tur yi la. Def leen très attention. Góor a ngi toog, affaire yi virus la, ci ay veine la nekk. Mais tey nit mën na ñëw di wengal mbaxana, di def et tout, te fekk sidit bi lool la, te fekk sidit bi lool la. Ñu bari dañuy takk jabar nii rek di ko camoufler, mais sentiruñ sax ki ñu nekkal. Il faut ngeen comprendre ne affaire bi feebar la, feebar buy nekk ci nit la, mënoo ci dara. Am na ñoo xam dañ koy judduwaale. Kon lii nekkul débat saaga ndey, nekkul débat fuggu, nekkul débat hoo. Lii débat intelligemment la, waxtaan, communication normale. Buñ fi mënee indi benn médecin boo xam ne dina xam, comprendre nga, ñu sensibiliser, comprendre nga, ñu thérapie, waxtaan. Mais lii du kaawu fugg. Sénégalais yi, il faut ngeen intelligent tuuti. Du lu ñëw rek doole lañ koy ñëwee wala xaste wala dara. Nit a ngi def loo xam ne tayu ko. Am na yoo xam ne bëgg-bëggu nit ki la, am na yoo xam ne ci sidit la. Même yow ki ngay xas, waaye yow booy tayu ko, du ko judduwaale, ci siditam la nekk.
Te koo ci toogal waxtaan ak moom dalaan la man de lii ak nii ak nii ak nii. Fii ay nit a ngi dem ci saali entraînement ba musculé te nii la ñuy tëddee nii comme jigéen. Merci beaucoup mister. Te xoolal, gis nga, Yàlla na ma Yàlla baal te jéggal ma. Gis nga Sénégal léegi, comme nee nañ dañoo indi coowal boroom ñaari tur, nañ ko commencé ci TikTok bi. Am na ñetti xale yooyu la xaw ma ñu de ñu ngi leen di jay, ñu naan xaw ma dañuy piano te naan tarara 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 dañuy piano. Dama ne xoolal, yéen ay xale ngeen, def leen yëfi góor. Waaw, ba bërki dem maa ngi ci dégg kenn ki naan nga jekk góor na wax genre wax yooyu nga jekk. Ay xale ngeen, dem leen ngeen jàngi école. Ngeen di wër di fecc noonu, di xëcc ay loxo, kenn ki naan nii di arrêtons. Mais arrêté leen, arrêté leen. Comme nee ngeen da ngeen di sensibiliser, comprendre nga, nee ngeen da ngeen fi mu toll nii, kon amul kumba am ndey, amul kumba dóor ndey. Da ngeen a ubbi dossier, kon dossier bi na neex, na tàng, na yàgg. Demba Thiam LS sama doom ju nuyu naa la. Nañ waxante dëgg rek, dossier da ngeen koo ubbi, kon na neex. Ñëw leen ci TikTok bi, ngeen dem ci Snap bi, ngeen dem fii ni ngeen raafale ñépp, ku ci nekk ngeen jël seen téléphone yi ngeen xool. Le problème le plutôt le moral. Ah, man ka dama jommi, ku ne di saaga ay ndey, non ku ci napp napp, mais lan la? Doonoo ko, doonoo ko, mais jarul ay di saaga di naan nit ñi di, mais lan la? Mais ci société bi lañ bokk, mënuñu leen a sànni, mënuñu leen a pousser pour ñu dem xaru. Nañu def ndànk rek, tempo tempo. Histoire bi man lenn rek moo ma ci choqué, muy feebar bi. Mais man ñoom la ñuy def ak yooyu sama yoon nekku ci, parce que seen vie privée lañ, ay mag lañ, jël nañ seen responsabilité. Mais nag feebar bi, l'heure est très grave, parce que feebar boo xamante ne ñu ngi koy jël di ko wàll muy dem te kenn xamul, looloo ci xaw a garaaw. Parce que tey feebar bii nii day law, am na ci ñoo xam ne am nañ ay jabar, am na ci ñoo xam ne tey ñu ngi sëy ak seen yeneen moroomu góor yi, ñu di ko continuer di wàll keneen, kooku tam wàll ko kenn ka dem ba takk jabar wàll ko. Kon bu yàggee dëkk bi yëpp feebar. Vraiment l'heure est très grave. Loolu rek, loolu moom lu garaaw la. Ministre bi yor wàllu santé bi moom nag gaaw jóg ci lii mu gaaw, parce que feebar bi dafa nekk feebar boo xam ne feebar bu dul wér la, nekkul feebaru falaa falaa. Kon lii ku toog nii te waxoo ci doo nit. Wax dëgg Yàlla, man boobu ba tey wax dëgg Yàlla bëgguma ci, mais nag feebar bi moo tax. Kii lu mu wax, Pape Cheikh est libre. Ah bon? Kii de lii la bind, Pape Cheikh dañ koo bàyyi. Kii de loolu la bind. Kii nee na Pape Cheikh est libre, est-ce que dëgg la? Sina bi yàqu na. Kii neen dañ koo bàyyi. Non non, kay ma wax la, Pape Cheikh même bu ñu ko bàyyee du ku ñuy bàyyi muy génn. Pape Cheikh même buñ ko bàyyee da ngay dégg ñu ne la yootal nañ ko ndànk yóbbu ko Amérique, wala yootal nañ ko ndànk yóbbu ko Canada. Mais man Pape Cheikh du kuy génnaat di jàkkaarloog yéen. Chéri, nuyu naa la.
Maa ngi.
Waa, il est libre. Waa, kii ni ngeen wàcce kan la? Luy loolu? Lan mooy mandat dépôt? Lan mooy mandat dépôt? Déggoo li ma la wax. Yéen fi mu toll nii da ngeen a foog ne Pape Cheikh dinañ koo bàyyi. Yéen, Pape Cheikh c'est fini. Pape Cheikh fi mu toll nii image am yàqu na. Kan la fiy taalale te émission? Waa.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Bon, dama bëggoon joxe sama benn contribution rek à propos li xew Sénégal.
Waa.
So pour affaire, man damay dégg ñuy ne affaire góor jigéen, affaire xaalis dugg na fi, génn fi. Bon, bu fekkee affaire xaalis dong la, non, parce que fii Amérique bi ma nekk wala Europe ñi nekk, ñi borom ñaari tur yi nekk fépp foo munti dem, boo liggéeyoo doo fay sa appartement, boo liggéeyoo doo am loo li nga bëgg a boog doo ko am. Donc dama bëgg a wax sénégalais nañu bàyyi lu ñuy wax di ne nit bu nekkee góor jigéen à cause que dafa bëgg a vie facile. Fii vie facile amu fi, Yàlla moo la koy def. Ndax damay wax par exemple, bu fekkoon loo xamante ne dañ koy pikiiroo wala ñu naan ko wala saafara, da nga koy jël nga bañ a nekk góor jigéen, da nga koy def, parce que on sait pas lan moo tax nit nekk góor jigéen.
Waa, léegi man tey jii bëggoon naa xam loolu tamit, ñu waxtaan ci, ndax man dama dégg ñu ne affaire bi sidit la, nekkul tayeef. Xam nga, man jugé wu ma képp kuy borom ñaari tur yi, parce que man xam naa ne des fois feebar lay doon, des fois am na loo xam ne sidit lay doon, am na ñoo xam ne dugguñu ci pour xaalis. Loolu ay waxu sénégalais la rek, ñoom dañuy ñëw di wax naan ndax xaalis, mais lu ci bëri nekkul xaalis. Léegi affaire bi léegi lan la? Sidit la wala loo xam ne danga koy judduwaale wala loo xam ne day nekk ci yow? Pour man ma gën a comprendre.
Bon, en fait, sur mon expérience ak li ma jot a xam mooy que ne nit ki da ngay juddu nga nekk góor, Yàlla bind la nga nekk masculin, comprendre nga? Mais loo xam ne man sama xel bu gàtt, li ma jàpp mooy que ne lu nelawoon la si yow depuis nga juddu, à un moment donné mu yeewu, yow ngay xeexal sa bopp pour nga bañ a yow mu leer na ne yow lii moo lay yëngal, tu comprends? Lii góor moo lay satisfaire, mais yow yaa ngi xeexal sa nafsu, di xeexal sa bopp pour di ko nëbb. Moo tax da ngay gis ñoo xamante dañuy takk jabar di camoufler que ni ñoom sont des hétéros, alors que c'est pas vrai, dañuy dund double vie, tu comprends? Man mën naa wax ne di xaw ma si di nga ko waaye xaw ma mën naa wax ne lii judduwaale la, mën naa ko wax d'une part.
Judduwaale la. Man loolu man moom xam naa ne man judduwaale la, parce que am na ñu bari ñoo xamante ne ñu ngi koy def te duñ ko tey. Peut-être am na ñoo xam ñu ngi sol yëre góor et tout, ñu ngi def. Yéen ñi ñëw naan ma ay wàcceel, wàccew ma fi kenn. Sama panel bii maa ko moom, man nekkuma ay dof comme yéen, wàccew ma fi kenn. Ku ci am sa avis da ngay ñëw nga yéeg, ñu toog ñu waxtaane ko, ñu xam pour ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne pour ñu xam, ñu xam. Wàccew ma kenn, ku ñëw dama lay yéegal ñu waxtaan. Ah kay, kenn laa wàccewul, sama live la. Ku def demande damay yéeg. Ci société bi lañ bokk, dañoo soxla ku ñu waxtaanal. Nekkul ne ku bon ñu sànni la. Yéen a ngi noonu, am na ñoo xam ne ay caga ngeen, da ngeen di dem di cagatu di jox seen ndey te seen ndey sànniwuñu leen. Nañu waxtaan, bu ñu waxtaanee dinañ xam cause bi lan la ak naka la ak affaire yi nan la leen di dikkee ak lu ci bëri, parce que mbir bu amee da ngay waxtaan, parce que dañoo soxla ku ñu waxtaanal nag, parce que ñu bëri affaire bi feebar lay doon, sidit lay doon, te tey ñun ñi ñu bëri xamuñu ne lii feebar la. Kon dinañ waxtaan, peut-être ci biir waxtaan bi ñun dinañ ci xam lu baree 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 bari loo xamante ne keneen ak keneen xamu ko woon ak keneen ak keneen xamu ko. Man ni ngeen di fonctionner, man duma fonctionner noonu. Man duma fonctionner ci fugg, kii doomu xaraam la, kii lii la, kii laa la, kii lii. Damay waxtaan. Ok mon frère, léegi nga ne affaire yi nan lay dikkee? Day doon loo xamante ne doo ko tey, des fois da ngay am envie nekk góor, même boo defee sa xel ci jigéen tamit, yow sa xel ci góor lay nekk, comme noonu daal, comme li nga ma expliqué.
Bon, en fait, man loolu laa amoon lu may wax, mooy que ne nit ki, nit mënoo ko juger te xamoo ko, te nit yi di dund affaire mbiru góor jigéen, muy man di keneen ak keneen, yow amoo vie, parce que loo xamante da nga koy def du ko nëbba.
Nit ki boo sañoon lépp looy dund da nga koy def flagrant délit, tu comprends? Mais le fait que ni yow ngay def leen, yow tu sais que li ngay def Yàlla bëgg ko, yenent bi bëgg ko, sa diine bëgg ko.
Dëgg la.
Mais yow mënoo si dara. Bu fekkoon loo xam da ngay dagg sànni, dañ koy dagg sànni.
Dëgg la.
Loolu la amoon lu may wax. Merci beaucoup.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Ok, bye.
Merci beaucoup, bye. Mu ngi noonu. Yéen xanaa xamoon li ngeen di def nii, du ngeen may nit ñi, nit ki fan nan la mën a waxtaane. Man damay ubbi débat. Man li may def nii xam naa ko de, defuma dina jàpp ma. Damay ubbi débat. Bu ñu teeyee rek, bu ñu ubbee débat, dinañ waxtaan te dinañ xam lu baree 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 bare. Àdduna loo waxtaanul ak nit ki doo ko xam, parce que nit ki li muy dund moom moo ko mën a toog waxtaan ko ak yow. Bàyyi leen seen yi ngeen di def, bàyyi leen seen yi ngeen di def. Ku bëgg a am looy wax rek, wala nga bëgg a am loo jooytu, wala am loo xam ne ci mbir mi da nga koy dund, wala da nga cee bëgg a waxtaan ak ñun, ñëwal nga def sa demande, nga ñëw nga wax ñu pour ñun ñu xam. Ki ma jël noonu anamu, man jugé ma kenn, waxtaan laa woote. Léegi kan lañ def mandat dépôt? Kii lu mu wax? Non, pour Pape Cheikh moom, Pape Cheikh Diallo, ça y est, kooku moom fi mu toll waa.
Ça va Rox?
Ça va.
Si loolu yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, sant.
Naka mo?
Nii rek.
Ah, affaire bi daal instant yi l'heure est très grave. L'heure moom est très grave ndax affaire bi yow ñoo xam ne yow doo leen sax yaakaar ñu tuddoo leen ci affaire bi. Doo leen sax yaakaar ñoo xam ne yow da nga naan da ngay toog leen seetaan ñu nekk ay exemplaire, nga jékki-jékki da leen ci histoire bi ñu ne la ñii ñoo ci bokk, da nga ñii est-ce que dëgg la?
Ñu ñëw
Est-ce que tamit affaire bi nekkul ay gént?
Dëgg la.
Yàlla baax na en tout.
Yàlla baax na. Fi nga nekk dafa bëri bruit, jógeel foofu. Léegi waa tons tons waa.
Allo.
Frère, ci loo ne? Allo.
Salaamaaleykum Rox.
Maaleykum salaam. Waa, ci loo nekk, frère?
Damay leb tur bi.
Waa.
Yàgg yàgg naa la suivre. Mais l'heure est grave. C'est que Sénégal nanu bàyyi. Parce que gis nga yuuxu dina jóg fuñ ko foogewul. Mbir yi bis bu demee ba dem, dëkk bi dina yëngu de.
Seede Yàlla.
Seede Yàlla.
Dëkk bi dina yëngu de, yow kay boñ waaw dina yëngu moom.
Dina yëngu bu baax.
L'heure est très
Man xam ne laa yërëm.
Ah.
Ñi nekk Sénégal. Mais ñun ñu nekk extérieur gi, ñu ngi sant Yàlla. Mais ñi nekk Sénégal yërëm naa leen trop, te xam naa nag jamono ji am na benn laay bu ma romb léegi, benn maire mi ngi ciy wax. Mi ngi naan képp kuy góor na jóg dem def ji dépistage, loolooy dëgg. Ñi nekk ñii di reetaan ñi ñëpp, ku dem sax ay góor jigéen yu mag ñu ngi seen biir kër yi te xamuñu ko.
Dëgg la de.
Moo tax gis nga affaire bi bu demee ba dem. Bu demee ba dem, koo xalaatu rek moo ciy bokk. Kon nañu bàyyi seen yi ñuy def. Amul benn sens. Ñuy nekk di reetaan nit ñi def n'importe quoi.
Dëgg la. Dëgg la de, seen réew lañ war a ba de.
Ñii reetaan ñi ñëpp suba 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 Yàlla nu xëy ñu ni seen bàyyi si la bokk. Su boobaa ñoom daañu ko xam nu mu mel ci ñoom.
Dëgg la, metti.
Sénégal depuis 2012 laa fa génn, ndax ba ma xamee ni du réew mu baax laa fa génn.
Ah, foo nekk ni?
Yii doy na rek Rox.
Nag dëgg la, waaye yow liste bi nii fi mu toll nii.
Liste bi Rox.
Liste bi. Waaw.
Yow moom liste bee la teet nelaw moo la tee la, waaye liste bi dina génn ndax parce que xam nga liste bi la moo tax muy génn. Dama bëgg ku nekk xam mooy kan. Bu ko defee sénégalais yi ñëpp tëj seen data yeeg seen koo yeeg seen buni ñu réglé noppi. Te liste bi bis bu génnee daañu bàyyi Pape Cheikh Diallo nga.
Ay waay, tëb na, tëb na, tëb na. Ana rangu zee sama doom ji rangu yii fi mu toll de tubaarikàlla ubbi gi dañoo yëngu. Ma ne ko ci ubbi gi yëngu nañ de la rangu kenn déggu la. Ma ne ko ci ubbi yi yëngatu nañ fi mu toll nii. Rangu zee.
Yaa ngi may dégg, maman?
Dangaa am bruit bu baree bari, dafa mel ni am na ci loo kii.
Baax na, baax na wala?
Waaw, fi mu toll de ubbi yaa ngi wax ay bal.
Ah waaw, fu mu toll nii war nañoo war a mun a génn kenn ku ci nekk. Kenn ku ci nekk damaa jóge sport léegi laa daje ko waw kuy daw, ma ne ko heureusement ba nga nekkee di sport, sinon réew mi moom changé na fu mu toll nii.
Waa sama doom ji maa fi chéri namm naa la. Ah, sama doom ji fan yi kaa ah nañ kaa de.
Maman, man kay lii daf ma ëpp doole. Xam nga man bu ma tiitee rek kuma man damay lox.
Dëgg la.
Billaay wallaay.
Lii kenn mësu koo gis, ñëpp a jaxasoo.
Man de dama ne est-ce que mujjub jamono jotul te yëguma ko tamit.
Man de nee naa lii nii est-ce que du prank?
Ah man de sant naa Yàlla ba ma xiiree si ay jàpp julli sport réglé, parce que nee naa bu dee mujjub jamono la suñu borom mujjee na maa soppi man.
Ah, doy na waar de.
Waaye yaay, gis naa sa voix bi changé, maa ngi lay dégg fan yi yëpp li nga siy wax.
Feebar.
Mais noonu la, nit ku am sa nit ku ne waxal ko lu baax, loolu kenn bañu ko.
Billaay.
Te kooku nitu ñëpp la. Bu fekkoon ni que kenn ku ci nekk génn nga waslu si àq, yow yaa si gën a ndaw, parce que am na ñeneen ñu mu gën a jege ka yow. Ndax fekk na fi ku tëdd mu yëkkati ko, wax dëgg Yàlla buñ ko àttewee si mbaaxam ak yërmande.
Billaay billaay.
Gëm naa ni que dina mun a rafet. Après nag nattu ak ndogalu suñu borom fee fii kenn ku si nekk si ñun lay dal. Waaw, ndax kenn ku si nekk si ñun am nga looy nëbb, am nga looy bañ nit ñi jot ci benn ci man mii toog. Waaw, léegi nag li si des mooy di wax xale yi ñu dem profito dem def ay test. Maman, réew mi jaxasoo na.
Ah, man dama waaru fi mu toll nii. Ah.
Man moom wax dëgg Yàlla wóolootuma sama loxo droite bi ak gauche bi, bugguma tuma sax ñuy daje ndax wóoru.
Ah, doy na waar de, l'heure fi mu toll nii est très grave fi mu toll nii kay.
Xale yi nag fu mu toll nii kenn nanguwut a wax parce que affaire test yi moo leen di tiital, ndax sénégalais bu feebaree pour mu dem hôpital rek problème, rawatina jàngoro bu rëy bi ñuy dégg.
Dëgg la.
Mais buñ ko tayal nañu jug dem def ji seeni test parce que fagaru moo gën daal, moo gën faju.
Dëgg la de.
Kenn ku si nekk si Waaw.
Waa léegi. Man damaa dégg ñu naan université Fray. Waa léegi lan moo xew université? Sama doom ji.
Université moom Waaw, foofu moom ñu ngay sabaru fu mu toll nii di sànnantey bool tama ya jóg lépp jóg, mais leeraguma carrément nu mu demee.
Waa lan la? Lan moo xew université?
Xaw ma lu fa xew de, maa ngi gis daal ñu ngay sànnantey bool ak tëgg ya tama yaak lépp nga ca biir, ñu ngay xeex daal di rayante.
Maa ngi dégg ñu naan UDK Fray daa am moor.
Ah.
Waa léegi moor bi moom lan moo ko indi? Am na moor.
Xam nga réew mi fu mu toll nii dama ni leen nañu génnee xorom bu bëri wis ko si. Gis nga tubaab yi yooyu la ñuy def moo tax seen dëkk am jàmm. Xorom bu bëri la ñuy jël wis ko si karo kii yi nu mu tudd tali yeeg koñ yeeg mbedd yi.
Ah, beneen problème la. Ah, dégg naa bourse yi la, beneen problème.
Beneen problème.
Problème mu bourse. Waaw.
Ah, man de boobu maîtriser guma ko, mais dëkk bi nañ ko saraxal. Xorom bi may wax nii na ko gaay yëpp jënd këpp ko ci tali bi. Nañu woo Jomaay ak Sonko ñu peese seeni xorom su bëri këpp ko ci tali bi.
Sama yaaya ngi noonu, ajaratu Binta Njaay mu ngi noonu. Léegi maa ngi dégg ngeen di wax naan affaire Pape Cheikh. Pape Cheikh éliminé nañ ko, c'est fini. Gis nga Pape Cheikh Diallo, li ñu bëggoon ci moom am nañ ko, éliminé nañ ko. Pape Cheikh de un yàq nañ carrière am. Fan lay ta defatee émission ci àdduna? Émission dootu ko defati. De un, réputation am yàq nañ ko Dakar Musique. De un, nit ñi dinañ ko daw. Pape Cheikh kay jaratu la sax xalaat, c'est fini.
Ah, mais nag kaay ma wax la genre yu mel nii, xam nga des fois ngay yàq doomu aadama bu Yàlla yàquwul.
Non, c'est fini. Éliminé nañ. Non, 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 lii moom c'est fini. Lii kay déggoo li ma la wax. Nee naa la Pape Cheikh du kuy génnaat ñu naan génn naag ñu naan kii na, mën nañ koo jël sax génn ko ba rawale ko ba yóbbu ko beneen dëkk. Pape Cheikh kay pare na Sénégal, c'est fini.
Ah.
Pape Cheikh bi ma xam ak dignitéem, c'est foutu. Gañe nañ ko, jeex na. Billaahi wallaahi gañe nañ ko. Loolu moom bu leen ko sax xalaatati si àdduna.
Man maa la wax lii tey.
Mais man xam nga dama am rabu Salbe Ndong, man de gis naa Pape Cheikh génn gën a tàq, mais pas fii nag.
Parce que Waa non, loolu kay nekkatul Sénégal, nekkatul Sénégal de, nekkatul Sénégal, c'est fini.
Ah, doy na waar, mais yaay booy ñaaxal nit ñi ñu jóg si kaw lal yeeg kii ñu toog dem defi ji test, aar seen bopp, aar nit ñi, réew mi wóoratul.
Ah, man kay feebar bi gën a yokk tax sax ma taal, parce que man fi mu toll nii feebar bu mel noonu, te booy xool feebar boobu Sénégal, Kaolack la gënoon a bari ak Kédougou ak Diaobé, parce que foofu ay dëkk frontière la, feebar bi fa la ëppee woon Sénégal. Ci temps yi may liir genre yu truc yooyu di xool ay information, Diaobé, Kaolack ak fee ak Kolda, genre truc yooyu, Kédougou foofu la gënoon a ëppee. Mais léegi bu ñu demee ba fi mu toll nii, man kay nee naa na ñëpp rek dem dépisté wu ji rek.
Ah, man de loolu laa demoon def ji, wax leen fi ma ko defee, ñuy wax waxi dof ba pare.
Moo gën.
Sénégalais danga koy wax lu koy jëriñ, mu lay wax waxu dof. Jug leen ngeen dem xool si, gis nga lii baaxul ci góor, baaxul ci jigéen, baaxul ci dëkk.
Non, man dama waaru sax feebar yi nga xam ne ku ko dégg sa naw gi day tëf, waaye yow ñu koy distribuer nii mel ni kuy distribuer bopp buy metti, man looloo ma choqué.
Man kay dama nit ñi xanaa seeni bal la ñuy romb yor rek, ku ñu romb ne la tuy balu bopp nga wadd. Man lii je comprends plus.
Dëgg Yàlla.
Ça me dépasse.
Yéen daal na ñëpp dem defi ji dépistage, man loolu laa leen di wax. Kii nee na c'est gratuit.
Man de dem naa def Man moom fa ma defee fay la, da ngay fay 60 000 mu génn 2 jours, en face Vogue gii Waly di tëggee ay soirée.
Ñëpp dem leen.
Waaw, ku si am, ku si mën a dem nag fi ñu koy defee gratuite nga dem, ku mën a dem fay sa xaalis pour sa wérgu yaram, parce que du loolu kase, dafa amaat yeneen ak yeneen yu ñu lay xoolal.
Ba ci jeeg yi sëy nañ dem xooli seen yaram.
Affaire yi du fe bi ñu dégg rek, am na yeneen ak yeneen yu si topp ak yu ko mag ak yi ay raqam yooyu nag. Boo ko bëggee da ngay dem si hôpital yu baax yi ñu xool la, mu jaral la ko. Wérgu yaramu doomu aadama moom ak ay 60 000 si man.
Dëgg la de, loolu de am na moom.
Nañ Yàlla suturaal rek, yaay booy.
Nañ Yàlla suturaal ñun ñëpp, billaahi. Mu ngi noonu. Léegi nag comme Adamo taal na, nañ dem ca, maa ngi ñëw coupé bàyyi leen. Aada fi mu toll nii.
Démb wax nañ fi ay bal ñu mer. Ñu ñëpp a meroon démb, waaye nag Ma ne ko ci waaye nag liñ doon xeex ñun duñ ci am gàcce, ndax nit ragal féete moom ah vraiment mënuma wax tey yëpp dama yendoo jooy parce que ba léegi mënuma ne dëgg la.
Ah, lu tax? Non, c'est que problème bi mooy wax dëgg Yàlla, man boo gisee sax man wàllu feebar bi, xam nga tey feebar bu mel nii buñ koy wax mu xew Sénégal te may nekk kuy taal laay lu xew ma wax ci, te su ma ci waxul dinañ ne kon Rox mi est-ce que ça va? Mais nag bi mu demee ba am comme lii am moom am na. Am na ba pare, man gëwuma ko woon, dama ne woon damay xaar ba lundi, parce que man ba tey ba fi ma toog ni man mënumaa gëm.
Wallaay neexul a gëm nag.
Mënuma koo gëm, mais nag feebar bi tamit ñu koy wàll nit ñi, loolu moom c'est grave.
Neexul a gëm. Roxu jeeg yi ciy sëy ndax Jeeg yi ciy sëy ndax nañ dem aussi xooli seen bopp ba pare.
Dañ ciy sensibiliser rek.
Li tax mu mettee wax naqaree wax, man waxuma sax ñoom ñi feebar ak ñoom ñi koy defante bay wàllante, mais ñi ci am doom, xale yi di xëy di dem école, xale yi aussi li ñu nar a dégg, ñooñu laa yërëm. Ba tax na ndax moom duñ ne jigéen lañu rek, ñun duñ dem parce que dañuy def ci góor, def ci jigéen. Donc jigéen ñi, jéeg buy sëy ak bu sëyul ak yéen ñi fa nekk doon génn di dem ci kër yu mag yëpp, dem leen saytu seen yaram.
You see how traumatizing we are as a community. Ba tey buggut a wax tuddi nijaay moom, kii mënta wax fu nijaayam dëkk, mënta wax.
Donte bu dee loolu la waru ko doon, mais xamuñu sama baat bi sax mu ngi lox. Mais Rox, maa ngi lay wax benn affaire. Du Pape Cheikh kese, ci lu ma leer man. Bari na, gis nga Sénégal, Yàlla xam na que ni man liggéey naa ci benn lii boo xamante ne nii fi ma nekk nii. Barki Serigne Touba, gis naa fa loo xam ne bu ma la ko waxoon nga ni ma du dëgg, du dëgg nga may wax. Sénégal xaaju ñi siiw ci télé bi ñëpp ay lele jànju lañ, maa la ko wax. Ñu ci siiw ñu bari ay lele lañ. Man na xaw ma buzz moo leen ciy dugal, xaw ma visibilité bi ñu am moo leen ciy dugal.
Xaw ma lan moo leen ciy dugal, mais c'est vraiment grave. Te état bu Sénégal, xanaa loo leen ñàkk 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 xaalis, problème bi war ngeen ko mën a jël au sérieux, dem ci hôpital boo xamante ni day def test dépistage, ngeen def ko gratuit, parce que feebar la boo xamante ni dafay law. Waroo leen xaar sax naan nit ñi dem leen def test dépistage. Non, def leen. Rox, yow gis nga, yaa ngi Europe, chaque jour nga gis ñu taf seen panneau yooyu di def test dépistage gratuit. Kon su luy amee ci dëkk bi toll ni Sénégal, ñu cité ci sept personnes ne dañoo am sida, sept personnes yooyu am nañ ay gel, am nañ ay jabar. Seen jabar yooyu peut-être ñi ngi leen di tromper. Seen doom yi am VIH bi tey mën nañ dagg dem ci beneen xale buy fo, ñu dagg, après xale yooyu jàngoro bi di law. Donc ak lu mënti am, war nañoo mën a def sensibilisation, taf ay panneau, hôpital yi génn defal nit ñi test dépistage pour xool ndax jàngoro bi am nañu ko am, am nañu ko amul. Def leen loolu, état bi war na mën a def loolu. Te ngir Yàlla, bàyyi leen wax yu metti yi ngeen di wax, parce que Pape Cheikh dafa am ay doom, dafa am yaay, dafa am papa, surtout papaam, parce que lu muy wax da siy jiital papaam. Donc ñu waay des VIH mën na ko ba pare di ko contaminer, loolu délit la, loolu délit la. Donc nañ sensibiliser. C'est gratuit, kenn weddiwul ne c'est gratuit, mais tey nga jug di dem ba ci hôpital village yi, am na ñoo xamante ni mënuñu déplacé wu, kan moo leen leer ndax ñooñu amuñu ko? Donc war nañ mën a taf panneau yi fu nekk, kenn ku nekk nga mën a dépisté wu ci nu mu gën a gaawee. Loolu laa amoon lu may wax.
Yaay Luka.
Pape Cheikh, Courage.
loolu am na solo. Fay naa la, ajaratu Bintu, sama doom. Man de dama jom maa ngi ci jàmm.
Mbaa yaa ngi si jàmm bu baax? Ñëpp a choqué Vraiment, barki démb ba léegi. Mais nag di wax sénégalais yi nañ dem def dépistage instant yi, loolu rek moo si des, parce que feebar bi moo tax kenn mënu koo bàyyi mu seet. Maa lay dégg nga naan jobaay na ko Na ko nëpp nëppal, mais xam nga rek.
Non, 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 non. Ah non, man kay feebar bee tax sax man xam nga dama ne woon duma ci wax, mais nag wax dëgg Yàlla, ñi ma bëgg ñu bari dañ ma woo ne ma: "Roxu, ah yow da ngay sensibiliser ci affaire malade, te lii tamit feebar am na ci, mais mënuma cee ñàkk bañ a wax."
Dëgg la, man kay démb ba léegi maa lay seetaan, bëggoo si wax.
Dëgg Yàlla gënal ci Billaahi mënuma cee ñàkk bañ a wax, parce que feebar bi tamit dafa xaw a doy waar.
Bëggoo si wax bu baax.
Am feebar, ñoom ñu xam ne am nañ feebar ba pare continuer di ko wàll nit ñi, mais wóoruma nag ndax parce que secret médical normalement waruñoo génne. Nor xaw ma nag, parce que nee nañ daal affaire yooyu am na ci.
Mais xanaa xamoo, bu fekkoon góor jigéen rek lañ leen jàppee, comme baal ma ci kàddu bi, mën na bañ a siiw comme nu mu siiwee nii. Mais bu fekkee dañu wax avant ñu leen di kii, ñu ni ay sept personnes ñoo ci amee sida, looloo tax affaire bi siiw, parce que sida nekk na feebar boo xamante ni kenn du ko bàyyi tamit muy law.
Non, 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 non.
Volontairement nit di ko wàll moroom nitam, xam nga loolu tamit la société la.
C'est très grave.
Man moom dama bëgg sa waa ji, dama koo bëgg, wóor na Yàlla, mais bëgguma ko woon a gëm, mais damaa xam ni feebar bi ñu si wax.
Non, non. Man ba tey Fii nii may wax ak yow, bëgguma sax ku ne ma c'est confirmé.
Billaay.
Man à tout moment man maa ngi espérer leneen génnaat ñu ne lii. Man dama mel ni ku nekk ci gént wala film di xaar. Ba tey man gaw ma ko de. Maa ngi taal taal
Rox nag c'est confirmé nag, bëgg nga ko trop, mais c'est confirmé.
C'est confirmé de, wax dëgg Yàlla.
Taal naa live et tout.
Ndax xoola Libération, journal Libération, Roxu.
Lii moom crime la moom, wax dëgg Yàlla.
Mais nag dafa am acte boo xam ne Acte bi tax ma taal live mooy comme ñoom bu ñu xamee ne am nañ feebar bi ba pare continuer di ko wàll nit ñi.
Duñu wax lu dul dëgg bëriwul. Waaw kay, volontairement, loolu mooy problème bi.
Loolu moom Waa merci beaucoup.
Te Pape Cheikh ah si li ñu wax si journal yi, nee nañ moom xam nee na xamoon na ni am na feebar bi ba pare continuer di ko wàll ñeneen ñi.
Loolu moom moo ci xaw a garaaw.
Xam nga loolu tamit bi ah loolu lañ wax de.
Waaye bu ma wax lii Binta ay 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 Binta, bu ma wax lii di.
Barki Yàlla, loolu lañ wax. Nee nañ moom xamoon na ni am na feebar bi ba pare continuer di ko wàll. Xam nga Jibi Dramé sax nee nañ moom si jour bi la ñu xam ni xamul woon ni am na feebar bi quoi. Mais Pape Cheikh moom dafa xamoon ni am na feebar bi.
Waaw, moom jabaram ji ëmb ba diis nag.
C'est grave, Roxo, mais en tout cas maa ngi waxaat daal li ma njëkkee woon, sénégalais yi nañ dem def dépistage, parce que feebar boo xamante ni day continuer di law moom mooy loolu.
Uy sama ndey. Allah.
Nañ dem def dépistage, voilà. 2019 la ko xamoon ba léegi, c'est grave.
Nuyu naa leen.
Moom ci boppam no Xamoon na ko ne de moom
Yéen a ngi ci jàmm.
Waaw, loolu lañ wax. Nee nañ moom si boppam xamoon na ni am na feebar bi.
lu mu wax Rox Rox direct TFM, luy loolu? Kan moo nekk direct TFM? Kii ku
Dañ laa wax ne la TFM ñi ngi koy def direct, dañ la wax ne la TFM ñi ngi def direct histoire.
Même TFM Confirmé na ko, Rox. Xam naa boo ko bëggul gëm sax, TFM si boppam bi fi muy liggéeyee.
TFM ba muy uy sama ndey, ay waay waay ay man.
En tout cas man moom bëgguma ko woon a gëm.
Ay waay ay waay.
Dañoo wax ba sonn, man leen loolu moom du dëgg, mais damaa xam ne Libération.
Mën naa wax.
Du wax lu dul dëgg.
Man dama Roro, nuyu naa la. Dama bëgg a jëlale affaire ñoom Pape Cheikh bi.
Waa Aliya.
Ma bëgg wax ci source problème bi. Parce que mooy dafa am tubaab boo xam ne dañ ko jàpp, mooy Pierre Robert. Je pense que kooku moo nekk source problème bi yépp. Parce que Pierre Robert moom dafa am feebaru quatre lettres yi. Léegi li mu def mooy dafa ñëw Sénégal, ut fi ay nit yoo xamante ne dañoo am feebar bi, ñu nekk ñoo xamante ne ñoom dañuy nekk ay formateur S, mooy ñoo xamante ni dañuy jël ay ñooy jàngalaate. Léegi dañuy choisir xale yoo xamante ne dañuy am moins de dañuy choisir xale yoo xam dañuy am ay moins de 15 ans, des enfants mineurs. Léegi formateur yooyu ñoo leen di jàngal nan la ñuy sëyante seen biir. Léegi comme ça su ko defee ñoom ñu wàll xale yi, non seulement dañuy wàll xale yi ba pare defal leen ay vidéo.
Wuy sama ndey. Ay waay.
Vidéo yooyu noonu dañ koy récupérer, ñu jaay ko à l'extérieur, mooy c'est comme si affaire Epstein bi.
Oh.
Léegi
Aliya, loolu c'est deux cas différents de bokkut ak kaawu Pape Cheikh bi de.
je sais.
Ah ok.
Je sais très bien, ñaari cas yi duñu benn. Kaaw Pape Cheikh, gendarmerie moo ko yor, bii DIC moo ko yor, te bii moo nekk source problème bi, ça n'a rien à voir. Voilà. Léegi su ko defee, xam nga xale yooyu boo leen joxee jàngoro bi ba pare teg ci ñu nekk ay ndaw, ñooñu day tax tey feebar bi day gën a gaaw propagé wu ci population sénégalaise bi. Léegi nag loolu moo nekk source problème bi. Waxu Pape Cheikh, parce que xam nga ñun waxu Pape Cheikh moo ñu intéressé, ndax ku siiw la wala dara, mais problème boo ko bëggee faj, da ngay dem ci li nga xamante ne moom moo ko indi Sénégal. Loolu moo tax sida bi jékki-jékki rek def boom bii nii, fekk ne loolu moo tax, loolu moo ko fi indi. Xale yooyu nga xamante ne ñu ngi leen koy jox, ñuy sëyante seen biir, mu bari torop ci dëkk bi.
Ay waay.
Donc voilà, loolu daal mooy source problème bi. Je pense que mooy point bi nga Pape Cheikh peut-être, ok, c'est important certes, mais mooy li nga xamante ne foofu la ñu war a te teg nañ ci loxo sax, ndax dossier boobu moo nekk dikk. Voilà, ñoom Pape Cheikh c'est à la gendarmerie.
Man tey xoolal, yónnee nañ ma benn liste nii, bind une affaire sordide, Pape Salif Tall Ran Thiam, Pape Salif Ran Thiam, 21 ans, électricien, Ibrahima Kamara, 38 ans, homme d'affaires, Adama Diallo, 41 ans, tailleur, Mansour Bassirou Balde, 29 ans, employé administratif, Université Cheikh Anta Diop, Mamadou Ñing. Mamadou Ñing mii nag dégg naa moom moo déclenché affaire yi, moom la njëkk a jàpp, Mamadou Ñing. 26 ans, étudiant.
Mamadou Ñing moom mooy Partenaire Djiby Dramé bi, kooku mook Djiby Dramé ñoo nekk.
Ak Tana Ba, 23 ans, femme d'affaires. Waa moom lan lay def ci biir? Bachir Ka, 21 ans, université. Ay waay, étudiants yi. Bekay Faye, 31 ans, femme d'affaires. Bekay Ndiaye, 30 ans, infirmière à l'hôpital pour l'enfant de Diamniadio. Djibril Dramé, 44 ans, artiste chanteur. Doudou Lamine Dieng, 39 ans, directeur de banque. Ak Cheikh Ahmadou Tidiane Diallo, 40 xaaral xaaral ah Ma kan?
Doudou Lamine Dieng boobu, Doudou Lamine Dieng boobu moo dugal Pape Cheikh. Doudou Lamine Dieng boobu.
Doudou Lamine Dieng moo boole Pape Cheikh.
Moo boole Pape Cheikh Diallo.
Moom moo am 39 ans yi.
Yéen a ngi juum de.
Non.
Rox mu ngi Rox mu ngi juum naan ñing du ñing de, Doudou Lamine Dieng moom la.
Doudou Lamine Dieng, waaw.
Non non Am na ku ci tudd Mamadou Ñing, 26 ans,
Mais du ñing. Si si.
Mamadou Ñing
Am na ku ko
étudiant.
mooy copain Djiby Dramé bi.
ci tudd.
Moom lañ jàpp, moom moo boole Djiby Dramé. Léegi bi mu boolee Djiby Dramé, ñu enquête leen, ci lañ boole kooku sant Dieng. Kooku sant Dieng, ñu laaj Djiby Dramé. Djiby Dramé moom xamoon, mu ne xamoon na ne mook Pape Cheikh ñoo nekk. Ci lañ ko loolu moo indi convocation bu Pape Cheikh.
Focus. Focus.
Oui.
Xoolal affaire de homosexualité. Kenn blâmew ko fii ci Sénégal.
Kenn blâmé wu ko de, mais xam nga
Yaa ngi dégg.
Dee
lan laa mënta
Mais xam nga la
leen bàyyi
comprendre.
problème bi lan la?
pour yi ngeen di wax ci français,
Problème bi xam nga lan la?
Xam nga lan laa mënta comprendre.
Live bi day wàcc. Bàyyi leen pour yi ngeen di wax ci français, s'il vous plaît.
Xam nga lan laa mënta comprendre. Gis nga gis nga fii ñun ñëpp a bëgg ay nit, ñun ñëpp a am ay soppe.
D'accord.
Nañ waxante dëgg.
D'accord.
Mais à un moment donné, il faut arrêter. Il ne faut pas être hypocrite dans la vie.
D'accord, mais xam nga lu tax ñu blâmer affaire yi?
Mënuñoo nekk waa Xaaral ma yeggalil, xaaral ma yeggal, s'il te plaît.
D'accord. D'accord.
Mënuñoo nekk ñun ñëpp fii, ku ci nekk, ku ci amul doom am nga rakk, am nga mag, am nga kii. Te ñun ñëpp, yow imagineel nga yow sa nga nekk jigéen, defoo takkoo tinoo, sa jëkkër dem jëli lu bon ñëw wàllu la ko, nga fekk nga ëmb, commencé woo woon a jëli si. Xam nga léegi sax si maladie bi buñ ko teelee xam, soo ëmbee mën nga ko bañ a wàll sa doom. Mais imagine toi, yow xamoo ko, kii nga wàll sa doom, sa doom di fo, fekk gaañu na, moo xale yi ñu daggante, Yëf yi wàllante di propager, ñu ñëw naan ay diw bëgg naa ko, bëgg naa ko. Mais fii ñëpp a bëgg nit ku nekk. Dëgg la, nit ku baax la, ku xolam dafa baax, ku gën la, yéenewut kenn lu bon.
Quel que soit alpha, bëgg nañ ko ba pare.
Exactement, mais à un moment donné Tey jii bu doon keneen lañ fi jàpp, bu doon keneen lañ fi jàpp muy kii, ñëppay
Ñun bëgg nañ ko ba pare.
Baal ma, damay wax juste rek ma wàcc. Ani secret médical, secret médical fu mu nekk?
ñëppay taal seen
Bu ñu dégg tëll rek ne lépp damm na.
Non, non, xaaral, wuyu ma.
Secret
Focus.
Naam.
médical dafa am en fait.
Focus.
Hmm?
Focus, kaay ma expliquer la. Yow tam il faut nga comprendre nit ñi. Da nga ne keneen, mais kii Yàlla da koo def ci xolu Sénégalais yi.
Dëgg la. Billaay, man mii noonu laa ko bëggee.
Ñu bari nanguwuñu koo gëm.
Rox.
Il faut que tam nga comprendre tamit nit ñi.
Rox.
Dëgg la.
Parce que wax dëgg Yàlla
Xam nga xoolal yow
Rox mu ngi ci médical,
yonent bi.
ni nga siy demee nii, xam nga yow tu
defal ndànk rek.
Non, non, xaaral rek ma
yow yaa ngi siy demee ak ay pincettes.
Defal ndànk, Rox mi ngi ci médical, dafa am secret médical.
expliquer la. Non, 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 Focus, parce que non, Focus.
Secret médical, y a le droit de l'homme. Même bu fekkee nit ki da nga rey nit sax tey jii nii, tu as tes
Waa ëtt doo noppi rek su nga may ko mu wax.
Bàyyi ko
droits en fait. Tant que dara wàccagul tey jii nii, kenn amul droit ne toog ni.
Rox, ñëwal.
Non, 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 ba bàyyi leen ko mu eggale. Doom baay, ñëwal. Linguère, sa micro dafa tëjewu, ubbiwu ko.
Ah, dañ maa kon dañ maa tëjal sa micro bi.
Ubbil sa micro, Linguère.
Kon dama ne lii nu mu tëdd, secret médical dafa am, y a droit de l'homme aussi.
Waaw.
Nit ki boo reyee nit sax tey jii nii, dañ nañ la carrément am nga droit am tey jii nii un avocat bu lay défendre. Bu ñu dégg tëll rek ne lépp damm na, secret médical dafa am.
Am naa benn avertissement.
Tur bi, tur bi, turu turu affaire bi la.
Éviter leen mooy am naa avertissement. Ñu ngi nii, avertis nañ ma balaa ñëw tëbal sama compte bi.
Turu tur bi. Tur bi.
Waaw, nañu kii tur yi rek, nañ koy codé. Waaw.
Tapote leen ngeen def ay cœur vert.
Faal nga baal ma wàcc après dinaa la jël ci suuf.
Tapote leen ngeen def cœur vert.
Yow yaa ngi liggéey ci médical, xam nga li ma lay wax.
Waa Linguère, sama doom baay. Waa, baax na.
Mais Mais ëttu, xam nga lan moo tax
Waa.
Waa Faal.
secret médical bi loolu indi problème bi? Xam nga kii, c'est pas la première fois, amoon na ku ko porté woon plainte 2019. Xam ngeen, xaw ma ndax yëg ngeen loolu, xaw ma yëgoo leen ko.
Si woon na kay, en 2019 lañ ko porté woon plainte.
Exactement. Ñu caxañ caxañee yëf yi comme nit ku siiw la, yëf yi mujj gi silence rajo, kenn waxatu si. Voilà, Cheikh Diop mii moo ko porté woon plainte ne ñoom ñaar, te Cheikh Diop xale la woon, defe naa moins de 22 ans la amoon xaw ma. Léegi moo ko def exprès, waa ji animateur bi mu wàll ko Cheikh Diop. Léegi mu ne ko dinaa la jël en charge et tout, lépp loo soxla dinaa ci kii. Léegi nag di la fayal sa appartement, fayal la sa traitement. Léegi nag animateur bi moom respecté wul engagement yooyu. Léegi kii dem porté ko plainte dik te mujjul fenn au final. Te 2019 ak léegi du tey. Nañ waxante dëgg, bëgg nit moom ñëpp a ko bëgg.
Lii sax lii sax danger public la, danger public la. Secret médical amu fa.
Danger public, man looloo ma si métti, man feebar bi rek ma si métti. Mais le reste, c'est sa vie privée, sama yoon nekk si.
Amul secret médical de.
Mais wàllante bi daf kii jibi mii nga xam ne doo jabar ji dégg naa dafa ëmb.
Focus, focus.
Naam.
Est-ce que xam nga ni ñoom lundi tey ji lañ leen waroon libéré? Xam nga lu tax ñu téye leen? Feebar bee tax, parce que dañuy bañ ñu wàlle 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 waat. Mais lundi tey ji lañ leen waroon li, parce que affaire bi blâmé wuñ ko Sénégal.
Exactement. Waa kenn jàpp leen flagrant délit bu dee bu dee affaire bi suñ la jàppul flagrant délit, kenn mënu la see téye.
Góor jigéen terewuñ ko. C'est ça.
Léegi nag kon man xam nga lan laa mënul comprendre. Man mënuma comprendre Sénégal. Chaque jour ñuy wax borom ñaari tur, borom ñaari tur, borom ñaari tur. Dafa nekk loo xamante ni pour bëgg mu arrêté coow lu jeex moo dañ ko war a criminaliser. Mais mënuma concevoir dëkk boo xamante ni dañ ne lii nangu Waa ñu dégloo tuuti, s'il vous plaît.
Merci. Loolu kese mooy wax ci nag. Nañ ko criminaliser.
Waa nañ dégloo tuuti, kuy wax ñu bàyyi ko mu wax, après keneen jël, parce que ñi ci suuf dañoo bëgg di dégg. Mënuma comprendre dëkk boo xamante ni dañ ni 95% des musulmans. Sonko dafa waxoon carrément ne moom bu ñëwee peut-être dina ko criminaliser, mais loolu la ñu war a wax. Buñ ko criminaliser woon kon lii lépp du ci am, parce que tey ñoom ñi nga xamante ni am nañ doomu jàngoro bi, liñ mën mooy isoler leen, mais kenn mënu leen tëj parce que du crime. Kenn mënu leen tëj parce que du crime. Ci réew boo xamante ni dañoo wax ne ñun ay musulman lañ, réew boo xam ne dañu wax ne dañu bëgg mu jëm kanam, réew boo xam ne dañu wax ne bëgguñu lii am fi, ñuy bàyyi continuer du fi am. Ñuy gis ay comportement yoo xamante ne nii c'est grave ci xale yi. Da ngay gis koo xamante ni day nekk góor, ponkalum góor, pour mu sol yére olof bu correct sax nga xam ne góor a ko sol doo ko gis. Da ngay gis mu sol robe muy tuuru ci ginnaaw di manière, c'est trop.
Ba pare kii baal ma xoolal, ba pare am na ci keneen koo xamante ne kooku moom na def très attention, ndax moom ay xale lay former. Mu ngi former xale yi, ñii mu leen di 50, ñii mu leen di 100 xale yi. Ba pare loolu tam c'est très dangereux. Xale yi nga xam ne dañ leen di former, Est-ce que yaa ngi dégg? Te gis nga réew mi, surtout ma xale yi nekk ci TikTok bi nii naan dañuy fecc ka defi yëf, ñoo gën a ubbi seen lëfal ndey. Am na ci xale yoo xamante ne ci TikTok bi lañ nekk, nee nañ dañuy fecc, mais boo gisee ni ñuy jayax jayaxee nii, comprendre nga? Am na ku ci former ay xale, mu ngi ci TikTok bi di former ay xale. Man li ma gis nii, man gis naa ne mu ngi former ay xale, comprendre nga? Kon bu fekkee ñoom dañuy def, buñ def kumba am ndey ak kumba amul ndey, bu dee ñoom dañuy sensibiliser te nee nañ dañuy jóg, nañ ko régler pour une bonne fois toute, comprendre nga? Mais man mënuma concevoir xale yoo xam ne dañoo war a jàngi, nekk ci TikTok bi mel ni ay sax di sànneeku, di def manière yoo xamante ne naan ay nga jekk di yuuxu, naan ay nga kii, ay de nii ay naa. Buñ def kumba am ndey ak kumba amul ndey. Kon gendarmerie ak police nañu continuer seen sensibiliser bii nga xamante ne dañ koy sensibiliser, parce que nee nañ dañuy xeex. Kon li ñuy xeex, nañ ko xeex kon ci côté yëpp, nañ ko xeex ci côté yëpp. Man moom sama problème mooy man ba tey man mënuma gëm lii, mais nag feebar bi ci nekk tamit c'est grave. Feebar bi nag xaw ma dëgg la, xaw ma du dëgg, parce que nag wax dëgg Yàlla ba àddunaay baax, secret médical kenn daawu ko di divulguer. Xaw ma man maa xamul wala, mais defe naa ne secret médical c'est interdit ñu di ko divulguer. Mais comme ni ñëwee nii teg ko nii tam ci TikTok bi, loolu tamit est-ce que tamit lu yanu maanaa la tamit? Xaw ma feebaru quatre lettres.
État bi moom war Na ci wax, c'est grave hein. Ay góor di nekk ci biti di taasu, gis nga di ma ko watee, dama ko dabalaat, di sëgg di xool sa kanam. Loolu dafa ñaaw. Ay di wax naan lay lay la laa di sànneeku. Lan moo tax état bi waxul ci loolu? Bu doon ku ko def ñu woo la, teg la ne la carrément sa affaire jigéen yi ngay def bàyyi ko, parce que yaa ngi yàq xale yi, kon affaire bi dina wàññeeku. Mais yëfu ñàkk fayda kese lañ nekk ci TikTok bi. Merci Rox, maa ngi wàcc.
72 heures.
Oui.
Waaw, merci yaay Luka.
Xoolal Ak influenceur bu mag bi te mu nekk ci appartement am di fa former xale, di ko fa di leen fa tëj, ñiy fecc ki def ay affaire. Du lépp lañ mën a wax de.
Ah, doy na waar daal. En tout cas daal jaxasoo naa, man daal jaxasoo naa li am ci dëkk bi. Ah waa, baax na Rox, waxal, man maa ngi wàcc.
Waaye ñoo leen di may doole de.
Non, garaawul.
Ñoo ñu ci ëpp ñoo leen di may doole, te boo waxee ñu défendre leen patati patata, jël suñu kii naan nit ku baax la, xol bi dafa rafet, patati patata, te la ñuy def ña nga jàkkaarloo di ko def. Waaw kay, information tamit wàcc na, nee nañ Pape Cheikh il a tout nié.
Luy loolu, bàyyi nañ ko?
Déedéet, maanaam dafa weddi daal.
Dafa avoué woon de, da nga jum de, focus.
Bii de léegi la wàcc nii nii tout de suite.
Bu wàcc na.
Rox bëggul dégg loolu.
Ah.
Rox lan la bëgg a dégg? Pape Cheikh moo ko weddi.
Niwiye mooy lan? C'est pas vrai. Lii kay moom moo mën a.
Ah, moom daa weddi rek.
C'est pas vrai.
Daa weddi, daa weddi noonu rek, waaye tamit Ah, mooy loolu de.
Ah.
Ah, xam nga tamit am na yoo xam ne kenn du nangu ne maa ko def.
Niwee. Waa léegi yéen démb ngeen ñëw ne dafa avoué ne elle n'est
Loolu ci PV bi la woon.
Leer na tamit, est-ce que duñ toog taaxil ba mu gën a leer?
Avocat wu Pape Cheikh moo weddi.
Kaa bi de du jëm kaw.
Rox.
Elle n'a pas nié. Non, ka dama ne la ah Bintu.
Son
nga ne
Pape Cheikh dafa avoué.
avocat au fait, c'est son avocat, c'est son avocat.
Avocat bi moo weddi. Avocat loolu mooy rôle am nag.
Ok.
Munu ko avoué.
Mais ñoom daal seen édition bi façon mu ngi en cours, tant que parewul nii duñ ci mën a kii lu leer. Waaye daal feebar bi moom am na ko, keneen ki tamit am na ko.
Ah, est-ce que wóor na soxna si? Leer na naññ.
Salaamaaleykum.
Wuy lele, wuy lele, waaw.
Maaleykum salaam.
Waaw.
Rox, nuyu naa la ci doon
Kañ
Yow xoolal na nga génn ci man de.
la chancelière Rox borom Allemagne.
Bul wax loolu sama waa ji.
Wuy lele, wuy lele, wuy lele, waaw waaw.
Adamo bàyyi ma.
Rox kañ
Bàyyi ma rek. Bàyyi ma rek aada. Bàyyi ma rek ma toog sama ruq.
Roqi Daba. Rox ñëw na. Yaayu Luka ak Gibson, waaw waaw, ñëw na kañ.
Yaay Luka Gibson de daa keefar fi mu toll nii daa mel ni ko toog ci man.
Rokk soxna ay dara Waaw waaw, Roqi la chancelière.
Borom
Doo nitu dara. Barki Seydina Muhammad.
Baram Allemagne.
Sa jabar ji bu déggoon olof ma wax ko ndoxaan gu metti gi nga nekke.
Ay sama doom ji ñëw na kañ. Ay ilaha illallah.
Pa pa pa. Mais Rox, namm naa la.
Ba sës ma ci miir bi bintu lay naan ma lii yëfu naa fekk la mënoo cee ñàkk a bañ a taal lu ma la waxoon Ne leen maa la raw capo des capo.
Mais Rox, namm naa la. Mais ci loolu ne sama xarit bi borom Allemagne am jom teel a yeewu nangoo liggéey sàmm say doom yar leen.
Ci loolu ne maa ngi nii rek Maa mel ni ku toog ci nen temps yi de am nga kaa yaa ngi féew féew rek.
Yow sama xarit bu baax bi ci loo ne.
Ba pare léegi da ngay fanaan ci live bi bët set tey dama yeewu gis la.
Non, dama la bëgg. Yow laay wër.
Ah waa aada kaa bi fan la toll? Aada kaa bi est-ce que dëgg la?
Non yow fi ma la def non dama wax sama bëgg gi ma la bëgg nii fi ma la def dafa kawe.
Daa mel ni police ki yëgul de. Dama ne la kaa bi dafa mel ni leeragul de aada. Wala
Kaa bi.
Aada du nitu dara.
Oui ma Rox nag man may waxtaanee damay bëgg nga wàccee kaña yi Binta laay bàyyi ko.
Ouais, non non, eh xoolal.
Sama xarit
Ah yow doo bàyyi sama waatim bii nga naan de.
Allo, doo bàyyi tooñ.
nga naan kaña yow yabaate woo yabaate nga de doo bàyyi sama waatim bii ñu toog waxtaan. Dangaa bëgg a wax loo bëgg a wax danga waa man gis naa ne Bintu moom moo lay modéré. Xanaa xamoo Bintu yow sama doom la.
Binta laay sama amoore ak laa bëgg.
Ah Bintu sama doom la de. Bintu dañoo yàgg ma ak moom de.
Sama amoore la.
Maag Bintu de dañoo yàgg démb tey doog a ñëw. Waa aada loo indi ci table ji? Aada man de aada man jaxasoo naa de. Waa aada feebar biñ ciy tudd nag.
Man daal boo bëggee ma décoter
Kii lu mu wax avocat Pape Cheikh bi weddi na de ah. Dégg naa avocat bi weddi na.
Yow kii nu mu tudd nii kii kan la yow? Waaw kay nii laa ko bëggee.
Avocat bi.
Yow Bintalaay, Bintalaay, xaar ma ci suuf maa ngi ñëw. Tey waaw dama choqué. Je suis choquant. Rek sa léegi mu des man ak yow kese de. Ñu war a jël bagage yi. Eh Rox yow foo ne looy absenté nii te commencé guma.
Ah man kay absenté wu ma aada.
Ah jékki-jékki rek dem ñëwaat connexion bi la wala?
Dewuma sax de connexion bi la.
Ah réseau bay daw.
Aada Aada kat mënuma ñàkk a bañ a taal nag fi mu tollu l'heure est très grave.
Rox namu naa la nag.
Waa aada dangaa ñëw pour kokkali ma nii wala la?
Non dama laa namm ci boppam man xam nga démb bu ma la déggul ni dama kontaanu ma faaw ma lay dégg. Léegi nag Rox dama bëgg ñu waxtaan.
Dégg nga bàyyi ñu waxtaan maa
Xam nga démb jaaroon naa fi jaxase fii.
Waa dëgg la jaaroon nga fi.
Nga tegal ma ay wedd yu leer ma ne la amul problème.
Dëgg la.
Rox information bala ma ko joxe dama koy vérifier ko. Xam nga lan moo tax man bu may joxe information ma koy xoolaat Rox? Parce que sénégalais yi Yàlla daf leen a nattoo yow xam nga li ma lay wax. Man ak yow nin ci mel kenn mënu ko ci.
Dëgg la.
Tey jii bu télé yi waxee journal yi wax ak ko mënti wax bu information bu demewul noonu rek kenn gën a seetaan la ni singali muy aadama.
Dëgg la.
Même bu journal yi bindee Pape Cheikh Diallo ñëw ñu ne loolu de dalul Pape Cheikh bàyyi nañ ko wala libre na Adama la ni attaqué. Moo ko waxoon de ak a mën a duul. Te dañ fay bàyyi Libération bàyyi fa Seneweb bàyyi fa Ahmed Aïdara bàyyi fa ñëpp focus ci Adama parce que Adama moo gën a siiw moom la nit ñi di seetaan.
Ah dëgg la yaa fi am 36 mille ak cinquante mille.
Yow tamit la même chose. Waaw léegi Pape Cheikh Diallo dafa avoué ne moom góor jigéen la maanaam katt gin koy katt ci bun.
Non non xoolal rafetalal nag kaa ñu waxtaan nag.
Moom ah Ah man nag samay kàddu moom day leer moom.
Waaw rafetalal Rafetalal nag ñu waxtaan aada bàyyi lii ngay def yow mi yow yaa ko tey magum jëm nga yor nga sa jabar di joxe dépense di fay location bàyyi sa yëfu xale yi.
Ah da ngaa bëgg ma raay ko. Góor jigéen ñi ba jar nañoo raay.
Waa raay ko. Non non raayal rek waxtaanal rek ñu dégg. Xam nga man maa ngi nii taal naa parce que nag wax dëgg Yàlla man ba tey gëwma woon ne dëgg la dama doon xaar ba lundi.
Ah
Mais comme ay feebar VIH waa raayal rek ñu waxtaane ko du noonu.
Ma raay. Ok Baara ok. Léegi Pape Cheikh Diallo ba nu ko laajee daf ne man Pape Cheikh Diallo d'accord naa ne dama doon génn kii nga xam ne nii moom mooy Duudu. Pape Cheikh ay wax. Pape Cheikh nee na góor jigéen gi mu nekk nii du joxe tuun maanaam dafa nekk ci loo xamante si nii da cee yàgg te da koo yàgg a bëgg.
Mu nekk yëfam, maanaam bonne volontaire am lay joxe tuunam, maanaam boog bëgg-bëggam la mu neex ko. D'accord na tamit ki di Doudou Lamine Dieng di banquier bi, ñoom ñaar ñoo doon génn. Ñu ne que ah, Jibi Daraame mbokk Kaliphone Sall bandirabe Salima, ndax li Doudou wax dëgg la.
Kooku nekkul kii, kooku saraxule la.
Saraxule baax na ba pare, ay pël lay wax rek. Ñu ne ko baa li Doudou di wax dëgg la. Jibi Daraame naan ne huttu ne Allah, maanaam li Doudou di wax lépp dëgg la. Li tax mu nekk dëgg mooy man ba ma juddoo damaa judd ñu violé ma ci tuun, defal ma domiciliation di tuun, kattee ma tuun, ma màggee Moom Jibi Daraame.
Ku wax loolu? Kan lañ ci violé?
Jibi Daraame dañ ko violé, nee na ba mu nekkee xale. Dañ ko doon laal ci
Man moom dégguma ko ci cas bi. Ah bon?
Waaw, man li ma xam, parce que yéen seeni information da ngeen di topp ay journal, man damay woote. Jibi Daraame nee na moom dafa nekk xale, ñu yàgg ko di ko tëddee, mu màggee góor jigéen, yeewu tol nii nekk góor jigéen. Te Jibi Daraame am na jabar.
Waru woon takk jabar.
Waaw, te jabar ji fi mu toll nii dafa ëmb ba diis. Jabar jaa ngi ëmb ba ci nopp yi. Léegi jabar ji mën na sida, doom ji mën na sida. Démb lañ def seen test ñoom ñaar, test sida, Pape Cheikh Diallo ak ki nga xamante si ni moom mooy Jibi Daraame. Démb lañ def seen test sida, résultat yi génn, ñu ne Pape Cheikh Diallo amee na feebar bii di sida.
Feebaru quatre lettres bi.
Waaw, ki ni non, sida laay wax. Ki ni njëkk a jàpp ci feebaru quatre lettres yi, comme que ni nga ko bëggee.
Waaw.
21 ans kese la am. Kooku moom moo ne wàll na ko plus de huit personnes jëm kaw. Pape Cheikh ci la bokk, Jibi Dramé ci la bokk, ak ñeneen ñoo xam ne wàllaat nañ leen lii di feebar bi di sida. Pape Cheikh Diallo nag ñu bëri dañuy laaj ndax moom Pape Cheikh mooy roof ay kuur wala dañ koy roofal ay kuuram. Pape Cheikh mooy juutu ñu koy roof, mooy wëbi bi. Wëbi mooy ku ni juutal. Kon Pape Cheikh moom bagaasam yi duggul ci kenn, moom la ni juutal, moom mooy ku jigéen ki. Léegi nag Doudou Lamine Dieng ak ki nga xam ne moom mooy Jibi Dramé. Léegi Doudou Lamine moom moo yoroon Jibi Dramé, yor en même temps Pape Cheikh, ñoom ñaar ñoo bokkoon far muy Doudou Lamine Dieng. Mais li garaaw ci camp bi mooy Jibi Dramé dafa amoon jëkkër, dafa am jabar ba pare def papier de mariage ak benn waay bu ñuy wax Modou Ñing. Waaw, maanaam Jibi Dramé dafa am jabar ba pare ñu takkaat ko au mariage góor a góor. Maanaam Jibi Dramé góor ak góor lañ ko takkal. Jibi Dramé dafa am jabar ba pare am beneen jëkkër bu góor mu takkaat ko. Léegi jëkkëram bu góor boobu nag moom la trompé nag ak moom ak Doudou Lamine Dieng, ndax yaa ngi may dégg?
Bu baax.
Jibi Dramé amoon na jabar, mais am na tamit jëkkër ba mu defar mariage couple normal, ñu takkante ci lépp, ñu koy wax Modou Ñing. Modou Ñing moomu nag moo doon sëy ak ki nga xam ne moom mooy Jibi Dramé. Mais Jibi Dramé ba mu xamante ak faru Pape Cheikh Diallo bi di Doudou Lamine Dieng, da koo daal di bàyyi, maanaam nekk ci Doudou. Te Doudou yoroon na Pape Cheikh Diallo ba pare. Léegi nag ñoom ñaar nag ñoo bokkoon même far. Lii moo indi contact bi.
Modou Lamine Ñing, am na fu ma gis ñu ne Modou Lamine Ñing moo nekk université 26 ans.
Wuyu ma, man samay wax du ma ko raay, man du ma waxantu, man lu may wax day leer, ndax nit ñi dañ may dagg di ma dugal. Lépp lu may teg ci taabal ji barki démb ba tey ñi ngi may weddi, te foo wëtti plateforme yi Adama mooy am dëgg. Rox ba ma commencé ci kaa bi ba tey ay nit a ngi doon jaar ci suuf di ma jéem a daaneel, te fu nu dem dañuy xam ne Adama moo am dëgg, man du ma waxantu.
Waa léegi comme cas bi yow yaa ko téye, mbaa yëg nga ne cas bi liste la, liste baa ngi dem de aar.
Dama ne la cas bi dafa yaatu. Ki nekk Amérique ma nga fa, beneen animateur bi mi ngi fi, ustaas bi mi ngi fi, kilifa diine bi mi ngi fi, géwal bi mi ngi fi, borom jasneer yi mi ngi fi, borom béyee màkke yaa ngi ci. Bu leen ma yëngal de, ambiance yaa ngi ci. Bu leen ma tax a wax, liste baa ngi nii ma téye, liste baa ngi nii ma téye, mi ngi nii nii, liste baa ngi nii ma téye nii. Ñoom ñëpp dañoo war a def dépistage. Photographe bi doon photo Pape Cheikh nekk TFM mi ngi ci. Bu leen ma yëngal waay, Rox, bul tax ma katt ndeyukaay yi waay, bu leen ma yëngal. Li ma xam dafa bëri de, li ma wax dafa bëri de, tudduma tur nag ba tey. Mi ngi nii ma téye nii, maa ko téye nii, maa ko téye nii liste bi.
Waa léegi Adamo, ma laaj la leen, waa Aada, waa xalaat nga ne cas bi bu jógee, est-ce que du am ñu ci xaru? Parce que
Xaru gee tax tudduma tur.
Waa yuuxu mën naa jub fuñ ko foogee, bul tudd benn tur, dama la ko ñaan.
Dama ne xaru gee tax tudduma tur. Waa Maam Ndiaye Savon mooy maye Rosi.
Ah, est-ce que Maam Ndiaye dëggantaan la? Maam Ndiaye dañoo bari de, am na Maam Ndiaye Bambey Fimela.
Waaw.
Croisement Cheikh Béthio. Maam Ndiaye yi Dañoo bari waaw.
Léegi nag Rox. Dama la doon ñamal nag ndax information yi ci ëpp ci kanam nag damay taal, ndax man xam nga dafa am ñu may xaar.
Tey yow kay booy taal wax ma rek ma ñëw toog. Man kay fi mu toll
Waaw, dama la doon ñamal ndax yow sama waay nga. Maanaam man lii yow rek laa koy defal ndax yow sama nit nga, yow Yàlla dafa def ñu bëggante.
Waaw, loolu dëgg la. Waaw. Yow sama xarit.
Yow maanaam sa xol dafa rafet, gaa yi la xamul. Yow boo gisee kaa bi démb ba tey waxoo si, da nga mën sa nit.
Ay Adamo.
Yow Maam Ndiaye la, maam la di.
Kii kan la?
Ajaratu Maam Ndiaye Savon sunu waay.
Ah, moom la.
Moom la de.
Maam Ndiaye, foo jëlee compte bi?
Compte 3 millions moom bi.
Waa léegi kii wax kan la?
Kii Maam Ndiaye la. Ah yow ba.
Mais kii wax du Maam Ndiaye.
Yow kii di Maam Ndiaye.
Adamo, man la de, damaa nekk ci biir naar yi.
Waa Maam Ndiaye, boo duggee fii doo maye ay gaynde, ngay maye ay rose.
Est-ce que Maam Ndiaye xam na
Damay bëgg a chargé, damaa bëgg a chargé sama gaynde yi pour booy di yow booy direct ma lay may ay gaynde yow yaa sama
Waaw, mais nag fi mu toll nii ay rose nga ma mayagul te rose day yàq live.
Ah, ma may la gaynde nii.
Maam Ndiaye ngi noonu sama jig, bul jaawale de, wala nga jox ma ko xaalis. Wuy ma, wéef ma ko, sama doomu ndey ga, wéef ma ko, bàyyil gaynde yi. Wuy ma, Maam Ndiaye sama ngi nii nag. Wuy ma, bala ñoo ñëwaat ci Pape Dieng Diallo, dañuy ñëw ci jigéen ju mën góor gi.
Tubaarikàlla, sama rakk jaa ngi noonu, borom Pikin.
Wuy ma.
Tubaarikàlla.
Eh, maa njëkk a siif de.
Sa yaay.
Bu dee gaynde yi nga dékk ba ni ma njëkkantu, maa njëkk a siif, noppil nga naan borom Pikin.
Tubaarikàlla, sunu waa jaa ngi noonu de.
Waaw, sunu waa ji maa ci njëkk a siif, te jël sa gémmiñ ba ma daaneel.
Dof bu soxor nga. Ah, kon nag may soxore ci
Waaw de, ah, ma njëkk a siif nga naan borom Pikin.
Waa siifal, waa siifal, boo siifee daaneel ma
Jigéen ju am jom ji, borom wéef yi, dama ne la ñu bari dañuy maye wéef, xoolal, di la jox ay 100 000 francs ki 200 000. Maam Ndiaye lim lay jox, boo ko xoolee ba xool, mën nga cee tabaski, korité ci du moroomu kenn.
Maam Ndiaye kon nag day ségrégation, kon da ngay jox.
Yow da nga noppi de. Dama ne la Maam Ndiaye Savon amul morom fii, da ngeen koo yab, mais yab gi ngeen ko yab, xam nga lu tax da ngeen koo xamul? Ba mu juddoo la commencé liggéey. Xanaa xamul leen ne Maam Ndiaye, wax naa leen ko, waxaat leen ko, du jaaykatu xeesal. Xeesal da koo dop, commerçante la bu mag, commerçant la. Maam Ndiaye da daan sonn marché seng di rey boppam. Jamono jooju nit ñi ñi ngi taxawàllu. Kii jigéen ju am jom la, ju am fulla la, lekkul dara bàyyi yaayam, lekkul bàyyi dara bàyyi ay sërëm, lekkul dara bàyyi ay rakkam. Li muy def nii du sàmba araal. Xaalis bi muy jël di ko may nit ñi, ci ay mbokkam la ko njëkkee.
Waaye Adamo, yaa ma ko njëkk a defal sama waa ji.
Dimbali na ku ne.
Adamo nag.
Wuy ma, noppil yow, da ngay yàq ay carte
Waa chéri Soko.
Wuy ma fii.
ñi ngi ci maam.
Dama lay Maa ngi nuyoo.
Noppil.
Non, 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 non.
Waaw, boo dee nuyoo fekk ñuy wax ci maam, kilifa gi bu duggee fii doo noppi.
Damay nuyoo. Non, non, c'est que yow xam nga luy sa problème, Adamo? Xam nga yow luy sa problème?
Déedéet, yow yaa am problème, yow doo kilifa.
Léegi wuy ma, sànq ba léegi yaa ngi wax. Maa ngi
Non, wax ji may wax ma wuy ma, maa ngi wax boobu ba tey. Dinaa la may, mais faaw ma daaneel ci maam.
Mayal ma, may ma ma wax. May Yàlla.
Du ma la may de. Bu ma daaneelul ci maam, du ma la may de.
Waay Waa Soko, doo ko may mu siif.
Non. Non.
Bu ma daaneelul ci maam, du ma la may.
Boos, wuy ma, wuy ma, wuy ma, c'est que yow da ngay yalwaan. Moo gis nga Maam Ndiaye.
De, du ma daaneelul ci maam, du ma la may laa wax.
Xoolal Eh Maam Ndiaye, ñun dañ laa bëgg te du alal tax.
Sogo.
Maam Ndiaye, est-ce que yow mas nga yónnee Soko?
Sogo, yow du la yónnee dara ndax doomu xaram nga, da ngay saaga yaayam.
Mas nga
Adamo, yéen tamit.
Mas nga
Da ngay saaga yaayam moo tax. Yow du la yónnee dara.
Adamo, Soko sama far la woon, naroon na maa takk Soko, Soko naroon na maa takk.
Non, yow amoo Adamo.
Da ngay saaga yaayam moo tax yow du la yónnee.
Nañ ko benn bennal waay ngir
Du benn bennal bi ñu koy def mooy boo duggee fekk ay nit.
Eh Adamo Adamo.
Mais doo bàyyi ma nuyoon teeg Maam Ndiaye Savon xanaa.
Maam Ndiaye, waaw.
Eh Adamo, c'est que da ngay bëgg da ngay bëgg des fois.
Adamo, Soko sama xarit la naroon Adamo, Soko sama xarit la, naroon na ma fee takk.
Dafa am yoo xamante ni da nga koy jéem a xëcc yow. Ah, yow Maam Ndiaye da laa bloqué.
Waaw, léegi nag xam nga lan laa bëgg nag, Soko.
Wuy ma fii, yow Maam Ndiaye jubawul.
Déedéet, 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 yow fi mu toll nii Soko Roxu.
Parce que da laa bloqué woon. Yaa ngi dégg, da nga war a noppi waaye bàyyi ma ma nuyoo nag.
Roxu.
Non, c'est que xam nga lu tax nag, wuyu ma, ñun ñëpp ay mag lañ. Kaa ñu tëj.
Ah, wuy ma.
Kii dafa soof quoi.
Roxu. Roxu, déglu ma.
Aada nag bul yàq live.
Waaye Roxu, déglu ma.
Xoolal, maa ngi fay sama micro.
Déglu ma, na fay micro parce que nit ñi nekk ci live bi maa leen fi indi, moom indiwu leen fi.
Waaw.
Dégg nga, dégg nga li may wax.
Man maa fi dugg, ñëpp ñëw. Ah, looloy dëgg, waaw.
Yow fu mu
Yow léegi nga fi ñëw, toogal nga déglu.
Maam Ndiaye ba mu ñëwee da nga ko war a da nga ko war a da nga ko war a encouragé.
Waaw. Wuyu ma, yow da ngay toog nga déglu.
Xaalis ay mayal gaynde.
Waaw.
Mayal fleur.
Noppil nga déglu.
Ma ni da ngay dem nga wuti liggéey.
Waaye yow Rox, mënoo wàccee soko bi tax nga jël ko.
Non, man kay damay fay live bi parce que lii tamit ñun ñëpp dañ fee daje
Léegi xamalal la sax damay yàq débat bi. Man maa yàq
débat bi, doo ko yàq. Ci Mame Ndiaye Savon la ñuy wax, doo yàq débat bi, ñu doog a ñëwaat ci kaa bi.
Dootuma noppi, dootuma noppi.
Di nga noppi de.
Da ngay wax may wax.
Di nga wax may wax.
Dootuma noppi.
Yow looy wax?
Parce que joxoo ma cër.
Ku la wax loo?
Mënoo noppi ma wax.
Joxuñu la cër parce que da nga dugg commencé wax.
Adamo, doo tëj sa micro nga may ko.
Non, Adama, yow tamit da nga mel ni yow doo naan.
Xoolal, xoolal, Mame Ndiaye sax wàcc na.
Dama fay live bi, ñun ñëpp ñu dem.